Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu santaat Yàlla sunu Borom, dellu ca lañ ko santoon, dellu siwaatal nañ leen fii ci fi nga xamante ni fi la ñu indi ki nga xam ne mooy Soxna Àllarba. Ak fàttali ci ginnaaw kan mooy Soxna Àllarba, ñu demoon jëli li leen ko fële ca ginnaaw Koungheul, dëkk bi ñuy wax Kaaba. Digganteem ak Koungheul nekk ay kilomètres yu bari, waaye yoon wa baaxul, ñu xuus ci ay ndox jàll ngir rek dem defal ki nga xamante ni mooy Aïda Àllarba intervention. Ñu dem seeti Àllarba ci ak fàttali, dellusiwaat fii tey sunu jotaay ak yéen.
Sama mag gaañu na, uccee ma ak xale yi ndaw. Gis nga ne.
Ndeysaan.
Ñun ñii rek ñoo fi nekk, kër gi amul dara, ay lekk sax amul fi.
Dégguma léegi, wax nga ni lekk.
Ay lekk sax amul fi. Du néeg bu baax. Du lekk bu mag. Du dara, feebar jàpp.
Ndeysaan.
Loolu dong maa ngi ñaan askan wi ñu dimbale, niñ ma mën a dimbale. Ñu dimbale, jàppale ma mu faju.
Ndax bi la lii dalee ak léegi dem nga hôpital?
Dem naa hôpital fii ba dem naa Koungheul si sapeur yi, ñu ne ma demal hôpital bu mag. Ma dem foofu, ñu ne ma demal Kaffrine. Ma dem Kaffrine, ñu bindal ma ordonnance bi mu seer. Sama waajur yi amul doole. Ma ñëw tëdd jàpp ci ya dox gi xatal ma ne kii sama doomu mag bi di may jàppale.
Ndeysaan.
Waaw, moo waral lii. Sonn naa bu baax.
Masa masa.
Niñ ma mën a jàppale, ñu jàppale ma.
Bi nga tëddeeg léegi ñaata at la?
Ren bi bu nawet bi wàccee ma 2 at.
Moom nawet bi wàccee mooy 2 at nga dëkk ak fitna bu metti bi nga xamante ni yaa ngi koy dund, sa rakk yi nekk ak yow yaakaar la, sa doomu mag yi yaakaar la, tey amoo foo jëm, nga dëkk tëdd nii comme ni nga ko waxee, nga ni léeg-léeg da ngay tëdd, du ngeen am sax lu ngeen lekk. Ndax tey bokk na ci bis yi nga xamante ni togg ngeen añ?
Togg neen kay, waaye léeg-léeg dañuy togg tey, ëllëg duñ togg.
Ndeysaan.
Amul kenn ku koy seetaan te doo am loo yëg ci sa xol, ndax ñun ñëpp ñoo bokk jóge ci sunu maam Adam. Yàlla sunu Borom moo nu bind, te kenn ku ci nekk boo doon taamu fooy juddoo, da nga juddoo nam la neexee, am la nga bëgg te doo manqué dara. Waaye Àllarba bindul boppam, Yàlla sunu Borom moo ko bind def ko muy albinos. Yàlla binduñu def ñu ñu yor der bu ñuul. Amaana ñoo bokk Seyduna Muhammad, ñoo bokk sunu maam Adam, xëj na ci der bi lañu uute te uute wuñ ci yaram. Kon nag bu fekkente ni sunu Borom teg na ko natt bu metti bi, moom Àllarba, magam bu jigéen bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom dafa génn àdduna bàyyi kook njaboot gu sew, waaye moom Àllarba ba tey mu am magam bu góor boo xamante ni albinos la ni moom. Wax dëgg Yàlla ñu jiiñoon ko foofu ca dëkk ba sàcc, yóbbu ko Gàmbi, tëj ko fa lu tolloog 2 weer. Daanaka léppam yàqu, mënatu la liggéey, mënatu la am dara, mënatu la def dara. Ba noppi moom Àllarba mi mu bàyyi njaboot gu sew, njabootu magam ja moo leen yoroon ak njabootam gu sew gi. Tey mi ngi fii ci Dakar, ginnaaw bi nga xamante ni andi nañ ko yóbbu ko fële ca Dalal Jàmm, ñu xamal ñu ni feebar bi bu amee taxawaay bu am solo, moom Àllarba mën na delluwaat ak conscience tranquille am, ndax feebar bi ko dal cancer la, ñu koy gën ko xam ci tumeur cérébrale, muy feebar bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo dal Soxna Àllarba. Waaye booba ak léegi bonne volonté yi seetaanuñu benn yoon, ñu ngi ciy jàpp te Yàlla rek tax. Jàpp googu ñu ci doon jàpp moo tax Àllarba mi ñu jël ko di ko yóbbu hôpital Alfala, mu fay def ay traitement ba ñu mujj ko hospitalisé lu tollook 3 fan, muy def ay chimiothérapie. Tey nag danoo toll ci bunt boo xamante ni Aïda Àllarba li ko dese ci ak fajam bari na, xaalis bi nu yoroon jeex na, ay mbiram cher na, cher na, te li ñu yoroon jeex na, ndax hospitalisation bu mujj bi rek daanaka li ñu ci frais jege na 400 000 francs. Waxuma la analyse yu mu def, scanner yi mu def, radiothérapie yi nga xamante ni moom Soxna Àllarba def na ko. Fi mu toll nii ñu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar, moo sabab sunu teewaay fii, ñu xamal leen dunduk Soxna Àllarba fii ci Ndakaaru mu ngi amélioré, ndax moom jàpp nañ ni mu ngi yëg ak tawféex. Ñu séq ak moom waxtaan, xool feebar bi ba ñu koy jëlee foofu ca dëkkam ba di Kaaba, ak toogaay bi ñu toog nii tey, ndax xelam mi ngi dal ci feebar bi nga xamante ni moo ko dal. Soxna Àllarba, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem mi man la ñuy nuyu, sant naa Yàlla, sant naa leen. Yéen ñu ma fa jege jëlee suma dëkk andi ma fii nii.
Feebar bu ma dal nii, yaakaar naa ne boo leen ma dimbali toon damay gën a sonn, parce que sonnoon naa bu baax a baax a baax. Maa ngi xalaat mbir sama gune yi ak mbir sama feebar bi, loolu yëpp mënuma ko supporter, konoon may mujj a dee. Waaye Yàlla baax na ak ñu ma fi indi. Depuis bañ ma fi indee ñi ngi ma toppatoo, waaye feebar bi metti na lool, waaye nag Yàlla baax na. Maa ngi ñaan askan yi nuñ ma mën a dimbalee, ñu dimbalee ma ko mu mën a faju dellu suma njaboot. Tey saa fan yi saa ñi ngi oo xale yaa ngi oo suma yaay bët bu set, sonnal ko na dem ñibbi, amul luñ dépense, mère bi dafa war a ñibbi. Waaw, tey day ñibbi. Sant naa Pape ñu ma fi indi. Waaw, sant naa Fatou tamit. Wax dëgg Yàlla, bu ma fi ñëwee ba léegi mu ngi mu ma taxawal bu baax, manqué lu ma dara, xiifu ma, maruma. Maa ngi sant Yàlla. Waaye askan yi neen ma dimbale ngir Yàlla ak sarax. Waaw, ku ma mën a dimbale na ma dimbale ma mën a faju, ndax ordonnance bi seer na lool te xaalis buñ yoroon yëpp jeex na, jeex na, dara desatul. Waaw, léegi nag maa ngi ñaan mbooloo mi ñu may seetaan nii may wax ne ku si am xolu yurmande na ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Yàlla la ñuy defal, du man. Mboolem ku ma si defal, sant naa la, gërëm naa la, yal na la Yàlla fay. Waaw, ñu ma fi andi itam, yal na leen Yàlla fay, dundal seen njaboot gi. Nuñ ajoo nii, yal neen gën a ajoo ak lu gën a ëpp lool. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Aliou, gis nga ñoo ko déggandoo, moom soxna Aïdara wax na ci xol, wax na ci yéene ak yërmande ci taxawaay bi nga xamante ni moom la ko askan wi, moom la ko bonne volonté yi taxawu, ndax boobaak léegi àllarbaa ngi fii bëgg a def ab diir, waaye booba ba tey fii may toog di wax ak yéen, àllarba dara manqué wul, waaye nag dañoo jëmaat ci beneen étape boo xamante ni moo gën a supérieur étape bi ñu jóge nii, te étape boobu dafa laaj ay moyens financiers bu baax a baax a baax. Loolee sabab sunu teewaat jàkkaarloo waat ak yéen, danañ ko laajaat ba tey. Tey nag laaj bi ñu lay laaj dana uteeg laaj yi na daan laaj. Tey nii nga xamante ne ni la la Yàlla bindee, ndax ñi nga xamante ni meluñu ni yow, suñu la rombee, maanaam ban xalaat la ñuy am ci yow ak nan leen leen jàppee?
Ah, foog naa nu ma Yàlla bindee nii, bu ma génnee am na ñu bari ñu may gis, ñenn ñi buñ ma gisee dañuy jooy ndeg yërëm ma nu ma mel nii ak lu ma Yàlla teg. Comme que nag Yàlla moo ma ko teg, damay xam Yàlla moo ma ko teg, may gëm Yàlla. Bis bu ko Yàlla jeexalee mu jeex.
Tey yaa ngi toog fii feebar, bul jooy, yaa ngi toog fii feebar, sa njaboot gi xamoo ndax ñi ngi lekk, xamoo ndax ñi ngi naan. Lan la lay def en tant que yaaju woon ginnaaw ak njabootam ngir feebar?
Moom kay duma nelaw, dama la ñuy xalaat parce que ñi ngi sonnal meer bi nan meer bi dem ndax amul luñ dundee. Waa, loolu rek la.
Amuñu lu ñu dundee, muy ba tey beneen jafe. Yow bi nga feebaree yëpp tëdd, fan ngeen daan jële lu ngeen dundee?
Man maa doon, sama mag moo doon daw, daw na ba léegi amatul dara. Bu man bu ma wetoon, man maa doon daw. Léegi nag Yàlla def ma tëdd, xam njaboot gu sew, waaye mënuma toog, waaye dañuy il faut mère bi jóg dem lijjanti ji ñëw toog. Loolu la.
Loolu la. Keroog bi nga njëkkee, biñ la annoncé ni la sa mag bi dañ koo jiiñ sàcc, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko Gàmbi, tëj ko, lan la la def en tant que mère de famille?
Boobu kay action boo tamit métti woon na lool lool, ndaxte moom moo amoon Yàlla bu ko bëggoon a dimbale, waaye nit ñu bon ñi baaxul, ñi yàqal ko, ñu dem tëji ko foofu noonu 2 weer ñi ngi ko yore foofu. Ñu lijjanti daw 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 ba sonn. Suma mag bu gaañu nii, ñun ñaar ñoo doon dem brigade lijjanti ba Yàlla def mu génn. Keroog bu mu génnee nag, fa mel ni keroog la ko Yàlla daane feebar boobu noonu, mu tëdd noonu jugu si lal ba Yàlla def nu mu ko dencee noonu, mu génn àdduna. Yàlla def mu génn àdduna, ñu des ñun ñi, ñun ñett leen sax, ñun ñett leen, waaye Gi nga rek ñoo gëm Yàlla rek, toog jàpp si Yàlla. Waaye Yàlla bu la nar a dimbale, da nga gis ku la jël si ba man laa dimbale. Moo tax pa ñoom Pape ñëwal ma. Waaye konoon kay moom métti yoon lool. Waaw.
Ndax
Ah, bëgg naa ñi jàppale ma si suma wàll feebar bi. Ñi taxawal ma, ndax ordonnance bi seer na lool. Bu ma nit ñi yërëmul, ñi taxawal ma, ma mën a faju. Wér moo jiitu. Waaye kër gu baax sax amun ko. Lekk lu ñuy dundee sax amun ko. Yàlla ak jullit yi la. Bu ma sañoon yooyu yëpp dañ ma koy dimbale, ma mën a dugal sama njaboot gi foofu noonu, téye leen. Xam même bu ma yelwaani ñëw may leen ñi lekk ma yelwaani.
Ndax yow daan nga yelwaan?
Déedéet, mosuma koo def de.
Mosoo yelwaan?
Déedéet.
Lan moo tax mosoo yelwaan?
Léeg-léeg damay génn, ma ne ah, bàyyil ma liggéey rek tuuti, moo gën yelwaan. Xaw ma ko woon. Loolu moo tax. Léegi nag, léegi xam naa njaboot gu ma yore, il faut ma yelwaan. Waaw, waaye bu ma nit ñi dimbalee fu ma nekk ak nu ma mën a dundalee suma njaboot gi ba tey, man leen ñaan ngir Yàlla sarax nuñ ma mën a dimbalee rek, ñu dimbalee ma ko. Waaw.
Jaajëf Baye Aliou, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Baye Aliou, ni nga xamante ni noonu la ko soxna Alarba waxee, wax ci nag frappé na ma lool, ndax wax dëgg Yàlla néew na Sénégal nga gis albinos bu nga xamante ni du yelwaan. Man boog ci ñi ma xam, man albinos yi ma xam yëpp dañuy yelwaan. Waaye dégg nga soxna Àllarba ci ngor gi, nee na saa bu xelam demee ci yelwaan rek, moom dani daa naa dem liggéey ba ci kanam. Waaye nag li ko yóbbu tey mu jàkkaarloog bonne volonté yi mooy tawat bu metti bi nga xamante ni mu ngi ci mbaggam mi di ko fitnaal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Moom la bëgg mu teggeeku ci kawam. Ay ku ci jàpp ba ay ku ci jàpp ba lii dal soxna Àllarba teggeeku. Ay tey bu ci nit ñi jàppee ba teggil la tawat bii nekk ci yow, bu boobaa nan nga ko nar a dundee?
Ha, kon kay xamul lu may wax su doo alhamdulilahi rabbil alamin, sant mboolo mu ma dimbale ba ma ba rawale ma suma bakkan bi. Kon ñooñu amul mu leen seen, amuma seen fay, Yàlla moo am seen fay. Kon yal na leen Yàlla fay. Waaw, ak ñi mu andi yëpp, jëlee suma dëkk andi ma, Yàlla moo manuma si fay kenn. Mboolem ku ma defal Yàlla, waaye Yàlla moo ëpp fay. Yàlla na leen seen borom fay.
Ndax bi nga demee hôpital wax nañ la ban feebar exactement la dal?
Dañ maa wax bu résultat yi génnee ma dem jëli ko. Waaye xam naa man cancer moo ma jàpp. Waaw, feebar bi metti na lool, xaalis bi bëri na. Ku si defal, ku ma si defal, defal nga Yàlla. Waaw, ku ma defal rek defal nga Yàlla. Waaw.
Baye Aliou, dégg nga ko. Ana ñi nga xamante ni ñoo am yéene, am nammeelu defal Yàlla seen borom, ndax suma sang bu tedd bi Maulana Cheikh Idrissa day faral di wax naan def ci Yàlla day mi ngi mel ni nga jël bal door ko ci miir, buy dal rek muy dellu si ci yow. Kaay leen ñu ànd ni ñu jëlee Àllarba foofu ca dëkkam ba di Kaaba, andi ko fii ci Ndakaaru. Kaay leen ñu continuer accompagner ko. Defoon nga, am nga yéene ak yërmande, defaatal te Yàlla rek tax, ngir Àllarba mi mën a delluwaat ak sagoom. Ndax nee na képp ku ma jàppale ba ma taqalikook nattu bii, la may njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye dinaa ci teg nag sant leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jàppale. Maa ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Kay leen ñu continuer jàppale soxna Àllarba te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.